May li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kumpa gi rey ñu bari ci man mbër la Macky Sall di tànnal waa Benno Bokk Yaakaar. Journal L'Observateur xëy na di ko luñutu ak di ko luxumbut. Bil yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ki Macky Sall bëgg a teg candidat lay doon bu jeunesse bi wekki yaakaar, candidat lay doon bu am présence ak image bu rafet ci réseaux sociaux yi, boroom jikko ju rafet lay doon, ab liggéeykat lay doon, te it ku dégg ndigal lay doon. La yéenekaay di ñuy xibaar ne àjjuma ji di ñëw mooy àpp bu Macky Sall joxe ngir wax kan lay tànn ne candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi 2024 yi. Vox Populi ne ko du yegg àjjuma, ne balay booba Macky Sall nee na dinañ wax kan la ki ko war a tànn di Macky Sall. Journal bi mi ngi ñuy wax ne alliés yi ci Benno Bokk Yaakaar jox nañu ko seen kàddu ci ndajem conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar bi woon démb. Fa la ñu xam le ne jox nañu carte blanche président Macky Sall, ku mu tànn kooku la, ku mu joxoñ kooku la, ci ginnaawam ca la ñuy topp. Réew mi quotidien nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar lu ñuy def nañ ca gaaw, ndax jamono ji amuñu temps bu bari ci seen kanam. Suur soine ko ñoo nga ca, ndax Macky Sall ba mu xam le ne du bokk ci wote présidentielle yi booba ak léegi mi ngi amal ay ndaje ak ñi mu ko séqal, ne ginnaaw giseem bi woon ak secrétariat exécutif national bu APR, ginnaaw giseem bi woon ak conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar bi woon démb, njiitu réew mi di it njiital coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi waaj am ndaje diggam ak député yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien gis ne mbir yi du yomb ci allié Macky Sall yi, ndax jamono ji wute wuñu ak ñu rocc seen agro, ndax ci ki ñu wéeru woon wékk ci moom, wékkoon ci moom yaakaar di Macky Sall rocceeku na. Ci jamono joojee journal Sud Quotidien mi ngi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne waa APR di parti Macky Sall bi ñoo ngi ne tekk, waaye li wér te wóor moo di seen tekk joojee duñ ci mujj. Calme avant tempête te tàmbali naa feeñ xaat ca Fuuta, ne ca foofee defante ba ma nga fay wéy ci diggante Arouna Dia ak Farba Ngom. Ñu wéy ci xët mu njëkku Direct News gis ko fa moom Farba Ngom, moom ak Abdou Latif Coulibaly seenu doxalin moo jaaxal journal bi ba tax mu xëy di ko waxtaane, ndax bi président Macky Sall waxee ne du doon candidat 2024 boobaak léegi amul kenn ci ñoom ñaar ku ñu dégg mu yëy yàbbi ci, te du jukke juñ leen xamee. Ñu xamee ci xët mu njëkku Le Quotidien waa Pastef nee nañu samedi ji di ñëw ci la ñuy investir Ousmane Sonko ne candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Sonko validé le 15, noonee la ko yéenekaay bi binde. Vox Populi dolli ñu ci ne ñoom waa Pastef ñoo ngi ko fas yéene def ci am ndaje mu ñu tuddee giga meeting. Bés bi Le Jour tuddee ko investiture par contumace, donte Alaaji Malick Ndiaye bu parti Pastef mi ngi wax ci yéenekaay bi ne bu bés ba Ousmane Sonko dana teew ci meeting d'investiture bi. Le mandat nañu Ousmane Sonko ak ëllëgëm ci wote 2024 yi leeragul, waaye li mu bëgg moom Sonko moo di forcer ab destin. Ñi seenuk ëllëg lëndëm dëgg ñoo ngi ci journalisé ko 300 doomi aadama yu jóge woon Sénégal mbëkkoon gaali loo ci doon dem Espagne. Yéenekaay bi nee nañu ñoo réer ci géej gi. Journal Tribune nañu ay doomi réew mi lañu yu tolloon ci 300 yu doon daw coono ak misère bi am ci réew mi ba far réer ci géej gi. Ñu dellu si ci jéeri ji xooli Soleil national. Benn xale bu jigéen bu ñu naan Yacine Fall moom la journal bi xëy. Yacine Fall ab élève la bu def jaloore ju rëy ci examen baccalauréat ren bi ci lycée Ndande ga ca Kébémer fa lay jànge. Journal bi dañuy wax ne moom Yacine Fall bi muy def BFM 2020 moo newoon meilleur élève ci Sénégal. Ren jiit bi muy def bac wanewaat na ko, am na bagam ak moyenne bu toll ci 17,96 ak mention très bien. L'Observateur di ñu xamal ne moom Yacine Fall xale bu jigéen la boo xam ne yoonam nekkul ci ay réseaux sociaux, téléphone portable sax amu ko. Nee na su màggee médecin la bëgg a doon, bay leeral ci L'Observateur lan moo tax mu bëgg koo doon. Beneenub élève ci beneenub yéenekaay, yër leen xët mu njëkku Libération. Élève bi ab xale bu góor la bu ñu gaañoon ci bët atum 2018 ci ay manifestation yu amoon ci lycée Malick Sy. Amady Touré la tudd. Yéenekaay bi nee nañu tribunal condamné na état bu Sénégal ngir mu fay xale bi ñu yàq bëtam xaalis bu toll ci 100 million.